Sama nene loo di jooy ayo ay.
Mos ta tudd ñii di ko tontu ñëpp, mais li ñu booleeg moom mooy suñ kilifa gi mu topp di ko wax wax ju ñaaw te koo baax. Kon man itam du ma ko tuddati, waaye fu mu tudde sama kilifa ma tudd ka koy ka moom la ka ko may opportunité mu toog foofu di wax, ma tudd ko. Te réew mi nag ñëpp am weex weex, te noonu ay maganu jur. Te nag bu leen neexee moom, man ñaanu, man demandé wu ma kenn pardon. Su leen neexee nan continuer, man ndax loolu laa leen di ñaan, nan continuer di saaga. Bu leen neexee ajjuma ju jot nan saaga. Man tamit alxames ju jot ma saaga rek. Waaw, loolooy réew mi.
Sama bopp yow bokk ndey ak baay.
Bon, salaamaaleykum. Man c'est rare ma def vidéo, voilà. Dama romb vidéo bi sànq, mënuma ci bañ a commentaire. Ñoom da ngay seetlu ñoom bu dee ñu bokk ci ñoom dollar patouche te saay bu leen ko Yàlla xiiree, bu leen Yàlla mayee rek ngeen toog ci jàmm ak salaam, am occasion attaquer pro ngeen def ko. Pourtant wax nga lu important, nga ne sa grand dafa baax. Ñun tam mën nañ wax suñu pro, suñu sang dafa baax. Nga ne sa grand jàmbaar, ñun tam ki ñu yor vrai jàmbaar la. Nga ne sa grand nit la, ñun ki ñu yor nit la, jàmbaar la, xeexkat la. Moom moo xeex bàyyi lépp lu mu am ngir Sénégal. Nga ne kii dañ ko war a wormal, ñun tamit suñu Sonko mi dañ ko war a wormal, jox ko cër, jox ko respect. Cër bi nga bëgg ñu jox ko sa mag, cër boobu ñun tam moom lañ bëgg ngeen jox ko suñu pro. Am na si say kàddu lu am important loo wax, nee nga nul n'est parfait, mais yéen seen discours tout le temps, tout le temps mënoo leen nangu ne Sonko est humain et il est imparfait aussi. Mënoo leen ko nangu. Lu ndaw lay def ngeen topp ko, non warul def lii, peut-être critiquer ko, fàtte ne nit la comme yéen te day juum. Comme ni nga ko waxee, nee nga nul n'est parfait, donc nangul leen ko imperfection am. Mais non, non, mënoo leen ko, mënoo leen supporter Sonko. Yow Buuba, jarul ngay jooy. Fi la fi Amadou Ba ñëw Gajaga, première fois mu manqué ko de respect ci émission, deuxième fois ngeen invité ko, balaa émission bi di commencer lu ne ngeen wax ko Amadou Ba. Pourtant defu la dara. Boobu fàtte nga ni ki nga invité kilifa la, magu jàmbur la, borom këru jàmbur la, papay jàmbur la. Yooyu yëpp bàyyi woo si xel. Te yaa ngi ni woote nga ne nañ jox sa mag cër, nañ ko wormal. Gis nga nu mu mettee. Des fois day baax ngeen toog ci position ki ngeen di teg yenn mbir yi, ngeen toog ci place am pour mun a comprendre. Nee nga sa mag bi jaral na la joxe sa dund. Ñun kii daf ñoo jaraloon xeex, jaral ñu joxe suñu bakkan, am ñu si ñàkk seen bakkan.
Sa mag de bu baaxee bu nga koy ndaboo, suñu waa ji Seydina Ousmane Sonko moo ñu ko gënal. Waaw, xaw ma xam nga ko, xaw ma xamoo ko. Barki Seydina Mohamed, waaw, jëmm ju tedd jii de, waxuñu la sa mag, mais ñun ñu gënal bari na. Sa mag rek mbalax lañ ko xamee, mbalax mbalax na ba indi ay trophée Sénégal ci wàllu mbalax, yóbbu na ko fu nekk. Waaw, teg na entreprise am, waaw, ay centaine de personnes di ci liggéey. Ñuy jàpp doomu jàmbur yi di xas, di yàq, maanaam di sosal doomu aadama yi, di sosal gor te xamuluñ ko dara. Lépp lu maanaam seen groupe boobu di leen Ousmane Sonko, li ci ëpp maanaam ay diabolisation la. Loolu moo tax maanaam ñu woo leen guerre, fas yéene guerre ak yéen, ndax da ngeen a pare pour yàq dëkk bi. Kon nag taxaw naan da ngay jooy di tiitaroo sa mag, waaw, liñ naan rek di tiitaroo sa waajur, sa waajur di la tiitaroo ko gën. Yow fexeel maanaam tey jii nga xool loo defar réew mi. Seydina Ousmane Sonko de moom libéré na réew mi. Waaw, Seydina Ousmane Sonko histoire da koy bind ci biir réew mi. Waaw, sa mag nag histoire mën na koo bind ci domaine am, mais yow ndax histoire dina la bind ba ngay teg nit sa plateau muy saaga gor, di dugg ci vie privée du bàyyi jàmbur, waxoo ci dara. Yow ñu sànni la benn pig rek ngay taxaw naan da ngay bët bënn say bët di jooy. Guerre bi day doog a commencé. Bouba Ndour, Seydina Ousmane Sonko moo ñu gënal sa mag, gënal ñu kudut sa mag.
Projet bi ñépp ay jàmbaar lañu, mais dafa am ñett ñoo xamante ni dama gëm seen rigueur ak seen constant, muy Ousmane Sonko, muy Fadilou Keita ak Waly Diouf Bodiang. El Malick sax dina xaw a dox ci maslaa, mais ñett ñii ma lim, ah non.
Sa mag de bu baaxee ba nga koy ndaboo, suñu waa ji Seydina Ousmane Sonko. Bouba Ndour, Bouba Ndour, Bouba Ndour di jooy te Ndour waxu ko xam nga fa. Bouba Ndour, Bouba Ndour, Bouba Ndour, guerre bi commencé gudde.
Day doog door de guerre bi ñun ak yéen ba keroog maam ngeen tegu ci yoonu siraatal mustaqim, jub, jubal, jubbanti, ànd ñu defar réew mi. Bis boo leen changé seen comportement, ñu jël maanaam armes yi baissé ko, teg ko à côté. Ñun defaguñ lenn. Waaw, xam nga naa fekk weesuwul maanaam nga jël sa mag raxas denc, ñu commencé ko tudd nii rek, Ousmane Sonko sa sànni benn pig rek ngay bënn say bët di jooy. Te vendredi bu weesu nga teg benn waay muy jël benn bàyyi jàmbur koo xam ne nit ñi dañ koo fonk, gëm ko, yaakaar ko, bugg ko nu raw ni nga bëggee sa mag, di dugg ci vie privée am, di tudd njabootam te métti lu woo ko. Imagine maam waajooñu keroog loolu mu wax président Ousmane Sonko, bu jëloon Youssou Ndour wax ko, xam nga kon.
Ci ay plateau di jàkkaarloog ay Badara Gadiaga ak ay Samba Ndiaye ak ay Modou Ndiaye, naan ñu ay Sonko liñ ko àtteeg, Sonko lañ ko àtteeg, Sonko c'est pas le moment. Lan la ñuy gañe ci loolu? Ñun lan la ñuy gañe ci loolu? Man dama leen di laaj léegi, Amadou Ba jàkkaarloo ak Gadiaga, léegi moom lan la fay wut ak lan la war a wax loo xamante ni tey jii ñun waa Pastef war nañ cee mën a gañe dara? Lan lañ ci war a mën a gañe? Kaddu yan fa wax tey ba ko Gadiaga di wax, sama xol bi mu ngi tàkk, sama xol baa ngi tàkk. Bouba Ndour côté boobu wax na dëgg, wax na dëgg, parce que Gadiaga jékki-jékkiwul rek attaqué ko. Moom lan la wax ba Gadiaga attaqué ko? Sëñ bi waxtaan wax dëgg ca la. Amadou Ba lan la fay def bay toog naan ko ay dossier Adji Sarr ak Samba Ndiaye ak Modou Ndiaye, bañ ko fay wax loo xamante ni tey suñu xol yi da ciy tàng? Ak ñun lan lañ ciy gagné ak ban développement lañ ciy am? Sëñ bi loolu aussi kaa la quoi. Gis nga Bouba Ndour nee na dañu war a wormaal ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour de un. Bouba Ndour moo ko wax de, moo ni dañu war a wormaal Youssou Ndour. Nee na moom dafa bëgg magam ji, nee na moom dafa fonk magam ji, nee na moom dafa respecté magam ji, nee na magam bi jaral na ko bakkanam parce que dañ ko war a respecté, dañ ko war a wormaal. Waa léegi yow Bouba Ndour, ni nga sangee Youssou Ndour ba mu set, nga solal ko ay yére ba mu mool, protéger ko ba dara waru koo laal, ba lu ko wax rek buñ ko waxee nga jooy, mais noonu nga mel ci Bouba Ndour, ñun nu ko raw la ñu mel ci Seydina Ousmane Sonko. Keroog bi ñuy wax Seydina Ousmane Sonko, kàddu yi ñaaw yi yow ci sa kanam la. Moo tax gis nga doomu aadama da ngay jàngat, doomu aadama da ngay jàngat, doomu aadama da ngay jàngat. Bouba Ndour da ngaa jooy te dama la nangul sa jooy yi, dama accepter sa jooy yi parce que sa mag ji dañ ko war a wormaal. Loolu ngay jooy quoi, da ngay jooy ni yow sa mag ji dañ ko war a wormaal, sa mag ji dañ ko war a respecter, sa mag ji deful dara. Mais yow jàppal ni ni nga mel ci Youssou Ndour, ñun su ñun noonu la ñu mel ci Seydina Ousmane Sonko. Ba tax na yow ci sa plateau yow nga toog, Badara Gadiaga toog génne ay kàddu yu ñaaw di ko wax ci Seydina Ousmane Sonko. Est-ce que moment boobu natt nga yow na mu toll ci yow? Est-ce que jàpp nga, xam nga ni bi ko Gadiaga di wax yow nga toog di xool di concentré wu, est-ce que xam nga ni moment boobu am na kuy dee ci naqaru xol ci kàddu yu muy dégg te neexu ko? Dëgg neexul de sama gars yi, man nangul naa Bouba Ndour de, nangul naa ko, na jooyal magam, na jooyal magam quoi, man nangul naa ko, j'assume, parce que man bu ma sañoon am rakk bu ma bëggee am naa ko, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf. Yu Bouba Ndour ci boppam, Youssou Ndour ci boppam dafa taxaw moom mu ne 14 ans ci la commencé di liggéey.
Kii ñoo bokk ndey ak baay, mais dama ko rus, dama ko rus. Kii dafa baax, kii dafa baax, kii ñoo bokk ndey ak baay, mais kii dafa baax. Kii jaral na ma meree sama bopp. Ñoo bokk ndey ak baay. Je vous jure, billahi wallahi taala.
Je comprends ton émotion.
Gis nga kii, gis nga kii, il n'est pas, xoola, gis nga dans la, non, je reviens.
Youssou Ndour ci boppam dafa taxaw moom mu ne 14 ans ci la commencé di liggéey, te lépp lu mu am ci réew mi la ko amee, te fexe ban ba créer ay employés lu toll ci mille et quelques. Merci beaucoup Youssou Ndour, jërëjëf Youssou Ndour, kontaan nañ ci yow parce que loolu la ñuy ñaan ci ndaw buy liggéey ci réewam, nga liggéey ba tekk ci sa réew, nga liggéey ba tekk ci sa réew. Yow Youssou Ndour, liggéey nga ba tekki sa réew, fexe nga ba say doomi réew nga fexe nga jël leen ñuy liggéey. Youssou Ndour jërëjëf, yàlla na la Yàlla fay, parce que lu mu dee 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 am na ñoo jël ñuy liggéey. Merci beaucoup Youssou Ndour. Mais Youssou Ndour dañu bëgg moom it ni nga yow Bouba Ndour ni nga toogee, Youssou Ndour taxaw tagg loolu, wax loolu, Noonu la Seydina Ousmane Sonko taxaw ne moom ci réew mi la juddoo, ci réew mi la yaroo, ci réew mi la màggee, impôt et domaine la doon liggéeyee, 15 at la fa liggéey, musul sàcc, musul wor, musul njuuj njaaj. Képp ku mës a gis fu mu sàccee wala mu woree wala mu njuuj njaaj, wone ko. Te Youssou Ndour waxul lool de. Youssou Ndour néewul musul sàcc de. Youssou Ndour néewul musul wor. Youssou Ndour néewul musul fen. Youssou Ndour dañuy rek ci réew mi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee, fi laa tekki, te fexe naa ba créer ay employé. Youssou Ndour ci loolu la yem. Mais Seydina Ousmane Sonko dañ ne ci réew mi laa juddoo, ci laa yaroo, ci laa màggee, ci laa tekkee, musuma fee sàcc, musuma fee fen, musuma fee wor. Fi ma doon liggéey, liggéey naa fa 15 at. Ku mës a gis ma sàcc, tegal ma ko ci taabal ji. Boole leen ñaar yi, ñaar yi boole leen ko moom Youssou Ndour. Léegi ñu wëlbatiku ci Bouba Ndour. Bouba Ndour ni moom dafa bëgg magam ji. Bouba Ndour ni dafa fonk magam ji. Bouba Ndour ni dafa respecté magam ji. Bouba Ndour di jooy ni dañoo war a wormaal magam parce que magam deful dara. Waa léegi yow Bouba Ndour, dañ laa nangul. Dama kontaan ci loolu parce que dama bëgg nit ku fonk, respect, ku bëgg magam. Dama bëgg nit ku respecté mbokkam, ndax mbokk alalu Yàlla la, da nga war a fonk sa mbokk. Mais jooy yii nga jooy, Bouba Ndour, à cause de quoi? Sa mag. Waa léegi yow nga ubbi benn jotaay, ñu koy woowee Jàkkaarloo, ñu koy woowee Jàkkaarloo. Am benn waay bu naan Gajaba Gajaba, am benn waay bu naan Gajaba Gajaba toog nekk ci Seydina Ousmane Sonko naan dafa violé, dafa yàkkataan, dafa yóbbu, di wax wax kàddu yu ñaaw. Yow Bouba Ndour, moment boobu noonu yow lan nga sentir ci sa télé la? Te bu la neexoon kàddu yooyu du jàll. Bu nee bërët da nga naan ko arrête, parce que loolu démb la woon, tey soog a ñëw ci lii la ñuy wax. Mais defoo ko de, da nga neutre, nga bàyyi Gajaga développé li mu bëgg a développé lépp pour yow nga jaay sa émission, pour yow nga jaay sa émission. Nga toog jàkkaarloo Gajaga di wax ci Seydina Ousmane Sonko kàddu yu ñaaw yoo xamante ni dara du ci dëgg. Yow Bouba Ndour nga toog yow di concentré wu, déglu ko, déglu ko ba mu jeex. Moment boobu nga koy déglu di kontaan. Yow moment boobu noonu jàppal ne ñun ñu ngi koy déglu di jooy. Bouba Ndour, moment bi ngay dégloo Gajaga di wax ci Seydina Ousmane Sonko ay kàddu yu ñaaw, yow nga koy déglu di kontaan. Ñun moment boobu ñu ngi koy déglu di jooy. Bouba Ndour, dëgg neexul. Tey yow yaa war a jooy ni yow Youssou Ndour jaral na la sa bakkan, Youssou Ndour dañ ko war a wormaal. Waa léegi Seydina Ousmane Sonko waruñu ko wormaal? Seydina Ousmane Sonko waruñu ko jox ay teggin? Seydina Ousmane Sonko kunu bu nu fonkee Youssou Ndour benn, dañu war a fonk Seydina Ousmane Sonko mille, parce que bi mu lëndëmee moom moo sañ a taxaw, moom moo sañ a taxaw défendre askan wi ba pare yenn combat bi taxaw ci kanamu askan wi nangu koo guerre. Yéen ñii ñëpp da ngeen a àndoon ak Macky Sall parce que seen loxo da doon, seeni bagage a ngi doon nooy, seeni affaire a ngi doon baax. Yéen ñii ñëpp gouvernement bi ngeen fi nekkaloon, gouvernement bu Macky Sall di ko raayal ginnaawam. Kenn ñëwewu la wax ci Macky Sall lu ñaaw. Moo tax tey boo toogee naan damaa combat, dama xeex, loolu yow xamoon nga ni dëkk bi yàgg-yàgg ci loxoy Seydina Ousmane Sonko lay mujj. Loolu tax nga doon génn genre wax, genre débat yooyu. Ñun comprendre nañ lépp, Bouba Ndour. Ñun duñ ay ngaaka de, parce que Youssou Ndour mënta contre Seydina Ousmane Sonko, yow tamit nga ñëw contre ko. Il faut yéen da ngeen di carte, parce que ci carte ngeen di dundee. Il faut Macky kay moom day risqué. Youssou Ndour dafa risqué dem ni moom Macky Sall la àndal devant tous les sa nëbbatuwu ci. Mais yow yéen ñaar il faut kenn ki xaw a wàjji dem fa xaw a ànd ak Sonko. Mais li nga àndoon ak Sonko lépp, yaa ngi tegoon sa benn point ca kanam, mooy Youssou Ndour. Bis bu Yàlla defee tey réew mi delluwaat ci loxoy Macky Sall, Youssou Ndour dina gën a mën a protéger seen télé bi. Mais bis bu Yàlla defee tey réew mi wëlbatiku Seydina Ousmane Sonko, yow di nga mën a taxaw ni man xeexoon naa démb, doon naa wax kàddu yii, doon naa wax naan dañ koy jaay doole. Mooy lii nga def tey jii. Dun ay ngaaka, barke Seydina Mohamed, duñ ay ngaaka. Ci politique ngeen di dox, mais ñun Seydina Ousmane Sonko daf ñu yee, daf ñu yee ci côté yépp. Moo tax ngeen ñuy woowee ay xar, moo tax ngeen ñuy woowee ay xar. Yow ci sa bopp fi mu ne nii da nga toog ci moment boo xamante ni moment wane li nga doon def démb la, parce que lii nga doon liggéeyal démb, Youssou Ndour dafa ñëw sacrifier boppam, dem moom wane ni moom Macky Sall la àndal direct, parce que yéen ci carte ngeen di dox. Yow nga ni xaaral ma ñëw nag jéem a wéeru ci Pastef, parce que yow amoon nga yàqin ni, mais wóolu woo woon sa bopp ni gis nga boo xamoon ni Sonko mooy jël réew mi, Wallahi wal azim, di nga gën a fës. Mais da ngeen doon carte, yéen ñaar da ngeen doon carte. Yow nga jël Youssou Ndour nga placé ko ci Macky Sall, yow nga xaw a sës ci Sonko. Moo waral des fois bu débat musaana am, nga naan du yoon, lii du yoon, di xaw a mel ni ku faral Pastef. Lii nga doon joobal. Léegi lii ñëw tey moo tax tey nga toog ci télé bi devant tous les Sénégalais naan man damaa xeex. Mollah naan man damaa xeex, man doon naa wax lii, man doon naa wax laa, parce que doon nga demee deuxième science. Yaa ngi doon xalaat ni yàgg-yàgg réew mi war na mën na wëlbatiku ci loxoy Sonko. Te bu fekkee da nga foncé wu rek dem faral Macky Sall, sa mag Youssou Ndour faral Macky Sall, bis bu ñu jotee réew mi yéen da ngeen di perte. Xanaa xamoo li la xaw a may lii, sa combat bi nga doon xaw a combat noonu, combat boobu noble wul de, combat wu nanoo fekk la. Da nga doon carte, da nga doon carte. Sa carte bi nag moom moo la yóbbee lii, moo waral tey nga toog ci télé bi di jooy. Sonko boo gisee moom dafa xam lépp, xam na ni yéen ñëpp ci carte ngeen doon demee. Bu fekkoon ne tey jii yow xeex la tax a jug, barke Seydina Mohamed, keroog ba Sonko ne bërët moom ngay jug ànd ak Seydina Ousmane Sonko di jàllale ay message Seydina Ousmane Sonko TFM. Mais yéen li gën a tardeel suñu combat TFM la, li ñu gën a sonal TFM la, combat bi li ñu gën a sonal TFM la, li ñu gën a lëjal TFM la. Kon tey bu Bouba Ndour taxawee naan sama mag ji dañ ko war a wormaal, di jooy naan sama mag ji dañ ko war a wormaal, sama mag ji dañ ko war a jox ay teggin, sama mag ji dañ ko war a fonk, sama mag ji dama ko bëgg, sama mag bi jaral na ma dee. Mais Bouba Ndour, dama kontaan ci yow, yàlla na la Yàlla fay. Mais Bouba Ndour, moment bi nga toogee gajaba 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 toog di wax ci Seydina Ousmane Sonko, calculé woon ni woon Seydina Ousmane Sonko dafa am yaay, calculé woon ni Seydina Ousmane Sonko dafa am rak, calculé woon ni Seydina Ousmane Sonko dafa am mag, calculé woon ni Seydina Ousmane Sonko dafa am yaay, calculé woon ni Seydina Ousmane Sonko moo ëpp ay bëgg ñu ko bëgg ci àdduna ci moment bii ci Sénégal. Yow nga toog barara baja gaj baja ba di wax ci Seydina Ousmane Sonko kàddu yu ñaaw, yow nga def nii say loxo di déglu pour jaay sa émission. Badara Gadiaga di wax ci Seydina Ousmane Sonko kàddu yu ñaaw, nga toog di ko déglu. Moment boobu yow sa xol lan nga yëg bi Gadiaga di wax ci Seydina Ousmane Sonko lu ñaaw? Bu fekkoon yow nit nga, li nga wax ci Youssou Ndour bay jooy moo nekk ci yow, wallahi wal azim doo bàyyi ci moment bii le premier ministre Seydina Ousmane Sonko xeex ba egsi fii mu xeex yor réew mi, yow ngay bàyyi sa émission nga xam ne yow yaa koy diriger, yow yaa yor responsable yi, kàddu yi war a jàll ak yi warut a jàll, yow nga bàyyi kàddu yooyu Badara Gadiaga di ko wax. Bi Badara Gadiaga ne bërët, da nga waroon ne ko arrête, stop. Kookoy Seydina Ousmane Sonko. Moment bii ngeen nangu ak ngeen bañ, Seydina Ousmane Sonko moom lañ gën a bëgg ci Sénégal. Yow nga bàyyi émission, nga bàyyi kàddu yooyu yëpp jàll, ñu wax ci Seydina Ousmane Sonko ay kàddu yu ñaaw, nga toog di ko déglu, croiser les bras nii, aj sa garde. Tey yow yaa toog di jooy.
Bouba Ndour, ñu ngi jégalu de, mu dégg nañ jooy yi de, ñu ngi baalu ak bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ay muumin lañ, ay xale lañ, xale yi moom dañoo doy waar, doy nañ waar, doy waar goo xam ne boo leen tooñee dañ lay jéggi, duma sa bàyyi. Te loolu moom doon na loo xam ne man ay naa leen ko ba sonn, waaye munuñ ko bàyyi. Waaye nag yaa xëy jooy, yaa xëy jooy, ndax xale yi fañ jëm moom, ah, da ngay boo jooyut nii fuñ jëm bu dakkul du baax de, bu dakkul du baax. Ñu ngi jégalu nag, war na Yàlla, ñu ngi jégalu di tuub, di wax na tamit nag moom mën ngaa jooy nag, waaye bul ñu fe bul fenal suñ premier ministre bi. Suñ premier ministre waxu ne da lay xeex de, déedéet, dana yàgg ngeen ñoo xeex, yàgg ngeen maa xeex, te waxut ak yow, ñëpp ñu koy xeex la wax. Mais nag man ku ma xeex ma xeex la, te dinaa leen xeex ba ngeen xam ne xeex naa leen. Loolu da la wax, dégguma fi benn yoon bu mu ne damay xeexee diw de, dara sincèrement dégguma ko. Kon nag mën ngaa jooy say jooy, def say témoignage ci sa grand frère ne nit ku baax la, ñëpp jàpp nañ ni nit ku baax la. Waaye boo jàppee ne sa grand frère wala sa baay nit ku baax la, da ngay jéem a xool naka ngay def tamit bàyyi jàmbur wala magi jàmbur bu toogee ci penc di yàq deram fa nga toog, ne leen bàyyi leen mag jàmbur bi ngeen di ñàkkal fayda, parce que bu ngeen ko ñàkkalee fayda, ah, day mel ne man ngeen ñàkkal fayda.
Ndour, yow ku la bàyyi nga toog jàkkaarloo di jooy ndax dañoo war a ormal Youssou Ndour. Mais Bouba Ndour, yow yaay faux type, yow yaay hypocrite. Te yow chaque jour ngeen teg foofu di xotti warma doomu jàmbur. Vendredi bi weesu rek moo ci mujj, à 24 heures de riposte nga toog di jooy. Kon xam nga ni yow li ngeen di def doomu jàmbur ji neexul. Gis ngeen fi nga ko jàpp nag, foofu lañ koy téye. Fi mu ko leen fi tegate mu saaga Ousmane Sonko, ñu jéggi leen duma seen baay.
Moo tax parfois nga dugal vidéo nii, yenn say ay copain wala sa waa kër envoyé la message naan la yow ba léegi baaw goo falu ngeen nag, noppalul, waaw, wax ngeen ba falu, wàññil. Ma ne leen yéen yëgu leen di xew de. Réew mi ba léegi kulu naa yaa ngi fi. Ñun dañuy doog a commencé, ñun Ñun xeex bi nii commencé guñ sax nag, ngeen naan wàññi leen. Tey la détermination bi gën a ëpp nga naan lan. Am ñoo xam ne ñoo ngi ci réew mi pare pour ñu yàq réew mi, ñun ñuy ba ñu naan dañuy pause, xalaatuñ ko sax. Lii ni dañ ko jàppee comme julli jot, maanaam ñu daal di dem julli ji, jaamu Yàlla lañ ko jàppee. Xeex bii ñuy xeex, xeexal Sénégal, yor suñu téléphone yii nii, lijjante wuñ ko yor sa télévision, mooy li Ousmane Sonko wax démb rek. Te liggéey bi ñuy def ñun ñi nekk ci réseaux sociaux yi moo ëpp doole fopp ñoom seen liggéey bi ñuy def.
Di victimiser wu naan sama mag ji dañ ko war a respecter, sama mag ji dañ ko war a fonk. Voilà, xaaral ma indil leen ko, déglu leen ma, déglu leen.
Mosuma fee jóge.
Déglu leen gars yi, tappate.
Te fii la ma Yàlla baaxale.
Youssou Ndour nee na fi la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee, te fi la ko Yàlla baaxalee.
Am 14 ans.
Nee na bi muy am 14 ans, 14 at.
Liggéey ci ndimbalul Yàlla.
Youssou Ndour.
Tey créé naa lu mat 1000 emplois.
Youssou Ndour nee na créé na lu mat 1000 emplois.
Gis nga kii.
Dégg leen.
Kii ñoo bokk ndey ak baay.
Déglu leen ko, déglu leen ko, nee na dafa rus magam. Nee na dafa rus. Tekki na fi, dafa baax.
Kii ñoo bokk ndey ak
Kii ñoo bokk ndey ak baay. Kii dafa baax.
Kii jaral na ma ma rey sama
Jaral na ma ma rey sama bopp. Ñoo bokk ndey ak baay.
Je vous
Je vous assure, wallahi.
Je comprends ton émotion. Gis nga kii.
Oh, arrête. Oh, Bouba Ndour, Bouba Ndour, arrête. Bouba Ndour, arrête, s'il vous plaît. Kan moo la wax bokku leen ndey ak baay? Bouba Ndour, yow kan moo la wax ni yow Youssou Ndour bokku leen ndey ak baay? Yow kan moo la wax nga bañ Youssou Ndour? Kan moo la wax ne ñun kenn warul respecté Youssou Ndour? Bouba Ndour, da nga ne ñun dañu war a respecté Youssou Ndour. Yow Bouba Ndour, yow yaa wax loolu. Yow da nga ne dañ ko war a wormaal. Yow Bouba Ndour, yow yaa ne yow dañu war a wormaal Youssou Ndour. Mais ñun ba léegi néewuñu la duñu wormaal Youssou Ndour. Ñun néewuñu la duñu respecté Youssou Ndour. Ñun néewuñu la aussi dañ ko war a wormaal, dañ ko war a teg ci kaw. Ah, c'est qui Youssou Ndour? C'est qui Youssou Ndour? Bouba Ndour, c'est toi qui connais Youssou Ndour, mais ñun xamuñu Youssou Ndour quoi. Youssou Ndour moo àndoon ak Macky Sall keroog bi ñuy tëj Sonko, mu ni moom réew mi réew mu yoon la, ku fi def lu dul yoon dañ lay tëj ci kaso bi, te bal du tàkk, pneu du xeeñ. Youssou Ndour moo waxoon loolu. Bouba Ndour, Bouba Ndour, ñëwaatal ma dégluwaat la vraiment Youssou Ndour. Non, demal Bouba Ndour, taxawal, allez-y Bouba Ndour, allez. Oh.
Sama nene loo di jooy ayo ay.
Mos ta tudd ñii di ko tontu ñëpp, mais li ñu booleeg moom mooy suñ kilifa gi mu topp di ko wax wax ju ñaaw te koo baax. Kon man itam du ma ko tuddati, waaye fu mu tudde sama kilifa ma tudd ka koy ka moom la ka ko may opportunité mu toog foofu di wax, ma tudd ko. Te réew mi nag ñëpp am weex weex, te noonu ay maganu jur. Te nag bu leen neexee moom, man ñaanu, man demandé wu ma kenn pardon. Su leen neexee nañ continuer, man ndax loolu laa leen di ñaan, nañ continuer di saaga. Bu leen neexee ajjuma ju jot nan saaga. Man tamit alxames jot ma saaga rek. Waaw, loolooy réew mi.
Sama bopp ñoo bokk ndey ak baay.
Bon, salaamaaleykum. Man c'est rare ma def vidéo. Voilà, dama romb vidéo bi sànq, mënuma ci bañ a commentaire. Ñoom da ngay seetlu ñoom bu dee ñu bokk ci ñoom dollar patouche, te saay bu leen ko Yàlla xiiree, bu leen Yàlla mayee rek ngeen toog ci jàmm ak salaam, am occasion attaquer pro ngeen def ko. Pourtant wax nga lu important, nga ne sa grand dafa baax. Ñun tam mën nañ wax suñu pro, suñu sang dafa baax. Nga ne sa grand jàmbaar, ñun tam ki ñu yor vrai jàmbaar la. Nga ne sa grand nit la, ñun ki ñu yor nit la, jàmbaar la, xeexkat la. Moom moo xeex bàyyi lépp lu mu am ngir Sénégal. Nga ne kii dañ ko war a wormal, ñun tamit suñu Sonko mi dañ ko war a wormal, jox ko cër, jox ko respect. Cër bi nga bëgg ñu jox ko sa mag, cër boobu ñun tam moom lañ bëgg ngeen jox ko suñu pro. Am na si say kàddu lu am important loo wax, nee nga nul n'est parfait, mais yéen seen discours tout le temps, tout le temps, mënoo leen nangu ne Sonko est humain et il est imparfait aussi. Mënoo leen ko nangu. Lu ndaw lay def ngeen topp ko, non warul def lii, peut-être critiquer ko, fàtte ne nit la comme yéen te day juum. Comme ni nga ko waxee, nee nga nul n'est parfait, donc nangul leen ko imperfection am. Mais non, non, mënoo leen ko, mënoo leen supporter Sonko. Yow Bouba, jarul ngay jooy. Fi la fi Amadou Ba ñëw Gajaga, première fois mu manqué ko de respect ci émission, deuxième fois ngeen invité ko, balaa émission bi di commencé lu ne ngeen wax ko Amadou Ba. Pourtant defu la dara. Boobu fàtte nga ni ki nga invité kilifa la, magu jàmbur la, borom këru jàmbur la, papay jàmbur la. Yooyu yëpp bàyyi woo si xel. Te yaa ngi ni woote nga ne nañ jox sa mag cër, nañ ko wormal. Gis nga nu mu mettee.
Des fois day baax ngeen toog ci position ki ngeen di teg yenn mbir yi, ngeen toog ci place am pour mun a comprendre. Nee nga sa mag bi jaral na la joxe sa dund. Ñun kii daf ñoo jaraloon xeex, jaral ñu joxe suñu bakkan, am ñu si ñàkk seen bakkan.
Sa mag de bu baaxee ba nga koy ndaboo, suñu waa ji Seydina Ousmane Sonko moo ñu ko gënal. Waaw, xaw ma xam nga ko, xaw ma xamoo ko, barki Seydina Mohamed. Waaw, jëmm ñu tedd jii de, waxuñu la sa mag, mais ñun ñu gënal bari na. Sa mag rek mbalax lañ ko xamee, mbalax mbalax na ba indi ay trophée Sénégal ci wàllu mbalax, yóbbu na ko fu nekk. Waaw, teg na entreprise am, waaw, ay centaine de personnes di ci liggéey. Ñuy jàpp doomu jàmbur yi di xas, di yàq, maanaam di sosal doomu aadama yi, di sosal gor te xamuluñ ko dara. Lépp lu maanaam seen groupe boobu di leen Ousmane Sonko, li ci ëpp maanaam ay diabolisation la. Loolu moo tax maanaam ñu woo leen guerre, fas yéene guerre ak yéen, ndax da ngeen a pare pour yàq dëkk bi. Kon nag taxaw naan da ngay jooy di tiitaroo sa mag. Waaw, liñ naan rek di tiitaroo sa waajur, sa waajur di la tiitaroo ko gën. Yow fexeel maanaam tey jii nga xool loo defar réew mi. Seydina Ousmane Sonko de moom libéré na réew mi. Waaw, Seydina Ousmane Sonko histoire da koy bind ci biir réew mi. Waaw, sa mag nag histoire mën na koo bind ci domaine am, mais yow ndax histoire dina la bind ba ngay teg nit sa plateau muy saaga gor, di dugg ci vie privée du bàyyi jàmbur, waxoo ci dara. Yow ñu sànni la benn pig rek ngay taxaw naan da ngay bët bënn say bët di jooy. Guerre bi day doog a commencé. Bouba Ndour, Seydina Ousmane Sonko moo ñu gënal sa mag, gënal ñu kudut sa mag.
Projet bi ñépp ay jàmbaar lañu, mais dafa am ñett ñoo xamante ni dama gëm seen rigueur ak seen constant, muy Ousmane Sonko, muy Fadilou Keita ak Waly Diouf Bodian. El Malick sax dina xaw a dox ci maslaa, mais ñett ñii ma lim, ah non.
Sa mag de bu baaxee ba nga koy ndaboo, suñu waa ji Seydina Ousmane Sonko. Bouba Ndour, Bouba Ndour, Bouba Ndour di jooy te Ndour waxu ko, xam nga ko. Bouba Ndour, Bouba Ndour, Bouba Ndour, guerre bi commencé gudde, day doog door de. Guerre bi ñun ak yéen ba keroog maam ngeen tegu ci yoonu siraatal mustaqim, jub, jubal, jubbanti, ànd ñu defar réew mi. Bis boo leen changé seen comportement, ñu jël maanaam armes yi baissé ko, teg ko à côté. Ñun defaguñ lenn. Waaw, xam nga naa fekk weesuwul maanaam nga jël sa mag raxas denc, ñu commencé ko tudd nii rek, Ousmane Sonko sa sànni benn pig rek ngay bënn say bët di jooy. Te vendredi bu weesu nga teg benn waay muy jël benn bàyyi jàmbur koo xam ne nit ñi dañ koo fonk, gëm ko, yaakaar ko, bugg ko nu raw ni nga bëggee sa mag, di dugg ci vie privée am, di tudd njabootam te métti lu woo ko. Imagine maam waajooñu keroog loolu mu wax président Ousmane Sonko, bu jëloon Youssou Ndour wax ko, xam nga ko.
Ci ay plateau di jàkkaarloog ay Badara Gadiaga ak ay Samba Ndiaye ak ay Modou Ndiaye, naan ñu ay Sonko liñ ko àtteeg, Sonko lañ ko àtteeg, Sonko c'est pas le moment. Lan la ñuy gañe ci loolu? Ñun lan la ñuy gañe ci loolu? Man dama leen di laaj léegi, Amadou Ba jàkkaarloo na ak Gadiaga, léegi moom lan la fay wut ak lan la war a wax loo xamante ni tey jii ñun waa Pastef war nañ cee mën a gañe dara? Lan lañ ci war a mën a gañe? Kaddu yan fa wax tey ba ko Gadiaga di wax, sama xol bi mu ngi tàkk, sama xol baa ngi tàkk. Bouba Ndour côté boobu wax na dëgg, wax na dëgg, parce que Gadiaga jékki-jékkiwul rek attaqué ko. Moom lan la wax ba Gadiaga attaqué ko? Sëñ bi waxtaan wax dëgg ca la. Amadou Ba lan la fay def bay toog naan ko ay dossier Adji Sarr ak Samba Ndiaye ak Modou Ndiaye, bañ ko fay wax loo xamante ni tey suñu xol yi da ciy tàng? Ak ñun lan lañ ciy gagné ak ban développement lañ ciy am? Sëñ bi loolu aussi kaa la quoi. Gis nga Bouba Ndour nee na dañu war a wormaal ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour de un. Bouba Ndour moo ko wax de, moo ni dañu war a wormaal Youssou Ndour. Nee na moom dafa bëgg magam ji, nee na moom dafa fonk magam ji, nee na moom dafa respecté magam ji, nee na magam bi jaral na ko bakkanam.
Parce que dañ ko war a respecté, dañ ko war a wormaal. Waa léegi yow Bouba Ndour, ni nga sangee Youssou Ndour ba mu set, nga solal ko ay yére ba mu mool, protéger ko ba dara waru koo laal, ba lu ko wax rek buñ ko waxee nga jooy. Mais noonu nga mel ci Bouba Ndour, ñun nu ko raw la ñu mel ci Seydina Ousmane Sonko. Keroog bi ñuy wax Seydina Ousmane Sonko kàddu yi ñaaw yi, yow ci sa kanam la. Moo tax gis nga doomu aadama da ngay jàngat, doomu aadama da ngay jàngat, doomu aadama da ngay jàngat. Bouba Ndour, da ngaa jooy te dama la nangul sa jooy yi, dama accepter sa jooy yi parce que sa mag ji dañ ko war a wormaal. Loolu ngay jooy quoi, da ngay jooy ni yow sa mag ji dañ ko war a wormaal, sa mag ji dañ ko war a respecter, sa mag ji deful dara. Mais yow jàppal ni ni nga mel ci Youssou Ndour, ñun su ñun noonu la ñu mel ci Seydina Ousmane Sonko. Ba tax na yow ci sa plateau, yow nga toog Badara Gadiaga toog génn ay kàddu yu ñaaw di ko wax ci Seydina Ousmane Sonko. Est-ce que moment boobu natt nga yow na mu toll ci yow? Est-ce que jàpp nga, xam nga ni bi ko Gadiaga di wax, yow nga toog di xool di concentré wu, est-ce que xam nga ni moment boobu am na kuy dee ci naqaru xol ci kàddu yu muy dégg te neexu ko? Dëgg neexul de sama gars yi, man nangul naa Bouba Ndour de, nangul naa ko, na jooyal magam, na jooyal magam quoi, man nangul naa ko, j'assume, parce que man bu ma sañoon am rakk bu ma bëggee am naa ko, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf. Yu Bouba Ndour ci boppam, Youssou Ndour ci boppam dafa taxaw moom mu ne 14 ans ci la commencé di liggéey.
Kii ñoo bokk ndey ak baay, mais dama ko rus, dama ko rus. Kii dafa baax, kii dafa baax, kii ñoo bokk ndey ak baay, mais kii dafa baax. Kii jaral na ma ma rey sama bopp. Ñoo bokk ndey ak baay. Je vous jure, billahi wallahi taala.
Je comprends ton émotion.
Gis nga kii, gis nga kii, il n'est pas, xoola, gis nga dans la, non, je reviens.
Youssou Ndour ci boppam dafa taxaw moom mu ne 14 ans ci la commencé di liggéey, te lépp lu mu am ci réew mi la ko amee, te fexe ban ba créer ay employés lu toll ci mille et quelques. Merci beaucoup Youssou Ndour, jërëjëf Youssou Ndour, kontaan nañ ci yow parce que loolu la ñuy ñaan ci ndaw buy liggéey ci réewam, nga liggéey ba tekk ci sa réew, nga liggéey ba tekk ci sa réew. Yow Youssou Ndour, liggéey nga ba tekki sa réew, fexe nga ba say doomi réew nga fexe nga jël leen ñuy liggéey. Youssou Ndour, jërëjëf, yàlla na la Yàlla fay, parce que lu mu dee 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 am na ñoo jël ñuy liggéey. Merci beaucoup Youssou Ndour. Mais Youssou Ndour dañu bëgg moom it ni nga yow Bouba Ndour ni nga toogee Youssou Ndour taxaw tagg loolu wax loolu, noonu la Seydina Ousmane Sonko taxaw ne moom ci réew mi la juddoo, ci réew mi la yaroo, ci réew mi la màggee, impôt et domaine la doon liggéeyee, 15 at la fa liggéey, musul sàcc, musul wor, musul njuuj njaaj. Képp ku mës a gis fu mu sàccee wala mu woree wala mu njuuj njaaj, wone ko. Te Youssou Ndour waxul lool de. Youssou Ndour néewul musul sàcc de. Youssou Ndour néewul musul wor. Youssou Ndour néewul musul fen. Youssou Ndour dañuy rek ci réew mi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee, fi laa tekki, te fexe naa ba créer ay employé. Youssou Ndour ci loolu la yem. Mais Seydina Ousmane Sonko dañ ne ci réew mi laa juddoo, ci laa yaroo, ci laa màggee, ci laa tekkee, musuma fee sàcc, musuma fee fen, musuma fee wor. Fi ma doon liggéey, liggéey naa fa 15 at. Ku mës a gis ma sàcc, tegal ma ko ci taabal ji. Boole leen ñaar yi, ñaar yi boole leen ko moom Youssou Ndour. Léegi ñu wëlbatiku ci Bouba Ndour. Bouba Ndour ni moom dafa bëgg magam ji. Bouba Ndour ni dafa fonk magam ji. Bouba Ndour ni dafa respecté magam ji. Bouba Ndour ni jooy ni dañoo war a wormaal magam parce que magam deful dara. Waa léegi yow Bouba Ndour, dañ laa nangul. Dama kontaan ci loolu parce que dama bëgg nit ku fonk, respect, ku bëgg magam. Dama bëgg nit ku respecté mbokkam, ndax mbokk alalu Yàlla la, da nga war a fonk sa mbokk. Mais jooy yii nga jooy Bouba Ndour, à cause de quoi? Sa mag. Waa léegi yow nga ubbi benn jotaay ñu koy woowee.